Jëf mbokk yi ñuy seetaan ci Khass TV, nuyu na leen, ziar leen bu baax a baax, am contentement ci toogaat ci yeneen jotaay ngir indil leen information. Tey nag ñu ngi fi nga xamante ni moo di Kër Massar, ñëw seet si ki nga xam ni moo di Mor Diagne. Du ku ñuy présenté ndax yàgg ngeen koo gis ci théâtre, mu def ci lu nekk. Wax dëgg Yàlla, mu daal di amee nag feebar yi nag daal di nekk ci li nga xamante ni moo di tànk yi. Tax ma ñëw fi war a sekk ak moom waxtaan ngir képp koo xamante ne rek seetaan nga vidéo bi, nga daal di koy jàppale. Mor, maa ngi lay nuyu di la ziar, bàyyi la nga nuyoog internetu Khass TV.
Maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm ak seen déplacement beeg ñoom si yooyu yëpp. Waaw, maa ngi nuyu waa télé bi yëpp ak équipe bi yëpp, maa ngi leen di gërëm, di leen sant, waaw.
Tey ci li ñuy njëkkee dooree waxtaan bi rek mooy ci feebar bi nga xamante ni dal na la. Feebar bi ban façon feebar?
Ah, man xawma ban façon feebar la kat, parce que dañoo jóge Tivaouane di jouer ci école yi, ñu dem Thiès ci HLM, école boobu la ñu mujj a jouer. Bi ñu dem maag pen ak démbi, ma dugg ci biir école bi rek, mel ni daal dañ ma sànni ay xali safara, sama yaram bi tàng jër, mu may lox. Démbi ni ma kon toogal ba ñuy jouer ba pare, ñu jouer ba pare, ñu daal di jël oto ñibbi si Dakar. Ndax loolu la ma kii bi jàppee quoi, waaw.
Ñoo xam lan ngeen fa doon jouer, théâtre la wala ci école yi ngeen doon jouer?
Dañ xam nga dañuy dem ci école yi di jouer xale yi, bu 5 heures jotee ñu di leen jouer. Waaw, loolu moom démbee ko yore quoi, affaire école yi démbee ko yore, ñuy ànd ak moom di jouer ji, waaw, di bégal xale yi quoi, waaw.
Lan mën nañoo xam ni ndax foofu école bi ñoo leen woo wala da ngeen a dem ak seen ay moyens?
Non, démb dafa am autorisation ci école yi. Bu école ubbee, dañuy dem ci école yi di jouer xale yi. Waaw, loolu la, waaw.
Mais ndax bam la dalee ci booba jamono rek dem nga hôpital ñu daal di lay wax am dem?
Déedéet, dem ma hôpital de.
Da nga toog rek.
Dem ma hôpital. Ah, du feebaru hôpital.
Du feebaru hôpital. Feebaru lan la?
Parce que dem naa Ziguinchor. Moo taal boole na ma ak benn rakam bi, benn xaritu joolaam, ñu dem ba Ziguinchor foofu di faju foofu. Ki ñu doon war a faju foofu fekk ñu ko fa, ñu yóbbu ma ci keneen, ma yóbbu ci keneen ki mu ne. Après nag man nekk ci benn kër benn femme, mu ne ma daal rakam dafa feebar, mu di ko yóbbu ci benn cabine boo xam ne benn femme moo ko moom. Léegi nag bu ñu demee ci cabine bi, moom woo ma téléphone ni ma jëlal taxi nga ñëw fii ci cabine bi, fii ci hôpital bi. Waaw, ma jël taxi ñëw. Ba mu fayee rakam bi ba pare, ma dugg. Booba tànk bi juróom benn bën bën lay def, bën bën bu ci ne juróomi sax ciy génn. Juróomi sax, juróomi sax mooy génn ci bën bën bi. Ma tik ko woon ko booba tànk bi fu ma taxaw day xelli ndox, ay dëtt ak ñoom seen yooyu ñoo ciy génn quoi. Waaw, ma dem woon ko ndaw si, tekki ko woon ko ndaw si, mu ne ma lii fu mu la dalee? Ma ne ko fële Thiès dañ doon jouer ci école bi, ma ñëw dugg ci biir école bi rek, mu mel ni dañ ma sànni xale safara. Waaw, après léegi nag man ma foo ko doon fajoo? Man Caaroy laa doon fajoo, Caaroy laa doon fajoo. Ma demee ñu may bindal ay ordonnance ak lu nekk, passement daal la yéen doon def rek. Waaw, ndaw si ne ma kii du feebaru hôpital, kii def def la, dañ la koo def, da ngay dem ci maaman yi, boo demee ci maaman yi, boo dajeeg sa sëriñ di nga wér. Waaw, nii la ma ndaw si wax. Ni ma xam nga mën naa laa kiyal di la jox ordonnance ngay dem ak ñëw te du la jariñ dara. Man loolu lu ma ci dugg. Waaw, dem.
Ndax bam la waxee ni du feebaru hôpital, feebaru maaman la, est-ce que def nga ay jéego ngir dem ci maaman yi?
Am na ci ñoo xam ne ñi ngi may jàppale de, wax dëgg Yàlla, ñu may jàppale bu baax a baax a baax. Dem naa ci sëñ Abdou Karim Mbacké, wan ko tànk bi, maag démb bi ñoo àndoon, moo dee wan ko ko, parce que dañoo dem benn waay laa fekk la ñu fekk daal marché vacances, Mu ne kaay leen ma yóbbu leen ci sëñ Abdou Karim Mbacke. Ma ne ko sëñ Abdou Karim Mbacke moom mi ngi Dakar. Mu ne ñibbi si na Ndindi, mi ngi Ndindi, këram gi nekk Ndindi. Mu jëlal ñu taxi dem ba Ndindi, ñu dem ba ñu toog ci salle bi ba mu génn. Ñëw, taalibe bi ñëw ne ko: "Sa gars yi dee nga ne le." Xam nga moom suñ ñetti tijaan yi lay wax moom, maag pen ak démb bi. Waaw, mu ne ma ñëwal, ma ñëw, mu ne ma wan ko tànk bi, mu ne ma indiwaale nga ndox? Ma ne ko déedéet. Mu woo taalibe bi ne ko dama indil ma ñaari butéeli Evian. Mu jël Evian bi indi ko jox ko. Mu ñaan, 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 ni ma boo demee dee ko raxase tànk bi, ndox dootu ci génn, sax dootu ci génn, ca góom yi dina wér. Ndox génnatu ci, sax génnatu ci, góom yi wér, neewi neewi bi rek moo des, waaw.
D'accord, ndax mën nañoo xam mbir mi ñaata at ci lay toll?
2012 la.
2012 la woon ba léegi.
Waaw.
D'accord, ndax am na ci kenn koo xamante ne tey jii yëkkati na tànkam ci lu jëm ci wàllu ministre de la culture wala ci ñi nga xamante ne Yàlla def na seen loxo jot seen ginnaaw?
Ministre de la culture de moom, ministre de la culture de moom, wax dëgg Yàlla, jàppale wuñ ma de, wax dëgg Yàlla, jàppale wuñ ma. Doomu aadama yi ci bopp seen bopp, samay fans yi ci bopp daal, ak ñi nekk bitim réew, ak benn waay bi ñuy wax Omar, mi ngi nekk Asalem, commerçant la, moo jógee ba ca këram ñëw ma fii, woo ma, ma ñëw, ma ne ko maa ngi Kër Massar, ginnaaw gendarmerie. Mu ñëw dindi alalam jox ma, ne ma demal nga jënd yàpp, kilo bi yàpp nga jënd ko, ceeb nga togg ko bu mu am lu xonq, na weex tal, nga yóbbu ko ci ay nit, ngeen bokk lekk ko. Ñu ko lekkee ba pare nag, raxasit mi nga dem sangoo ko. Ginnaaw Yàlla yonent bi daal, sama yaram ni mu diise woon, moom moo ci ginnaaw Yàlla yonent bi moo ma ci génne.
Ndax tànk bi da daan metti ba di la sonal?
Ah, dana ma metti, même bu ma bëggee julli sax damay toog sama kaw lal di julli. Am na te woon na ma ko, am na un mois et demi yoo nga xam ne wàccu ma ci lal bi. Bu ma kii rek, pen moom ma daan yóbbu, booba maa ak pen ñoo dëkk, moom moo ma daan yóbbu ci douche bi.
D'accord, ndax bu sëñ Abdou Karim Mbacké bu passé, dem nga ci beneen koo xamante ni ab maaman la?
Kii ma lay wax ni Omar. Omar moom moo ma woo, xaw ma kii moo ma woo ba pare, mu ne ma maa ngi ñëw seet si la. Ma ne ko waaw. Moom commerçant la, mu nga nekk Asalem, ay tiis lay jaay ak lu nekk lay jaay quoi. Moom boole kook ay rakam, mu ànd ak ay rakam ak jabari rakam ñëw fi, jox, dindi seen xaalis jox ma, ma def lim ma wax ba pare. Bi muy ñibbi itam mu dindi 10 000 francs jox ma, xale bu jigéen bi dindi 10 000 francs jox ma. Ginnaaw Yàlla yonent bi nag, Omar moomu day dimbilaate. Bu xamee ne am nga jàngoro joo feebar boo nga xam ne daal amul kenn ku lay jàppale, bu ko yëgee rek dina lay jàppale. Fii ba bitim réew nag, fii ba bitim réew, Omar da leen di dimbali, waaw.
Mais ginnaaw bi nga demee si ñooñu ñëpp, ndax wax nañ la def-def bi ki nga xamante ni moo ko def?
Ah déedéet, loolu donc waxuma.
Misaal luñ la kenn ne la nii la mel am?
Déedéet, misaal yuñ ma ko de, wax dëgg Yàlla.
Ndax yow sa xel jàppul kenn ni xëy na moo def bi la?
Ah déedéet, man jàpp ma kenn ku ne xam nga ne dañ may def def yooyu, man du ma def kenn dara, mais jàpp ma kenn itam ni xalaatuma kenn itam ni moo ma ko def, déedéet. Li mbiri Yàlla la, mbiri Yàlla la.
Ñu ngi lay jaajëfal. Léegi nag dañuy daal di bàyyi nga joxe numéro téléphone bi ngir ñi nga xam ne ñoo nekk ci réew mi, am ñi nekk biti réew, ngir buñ la bëggee jàppale wala sax état bu Sénégal buñ la mënee jàppale, ci fan lañ la mën a jot?
Waaw, Modou Niang moo ma jox démb 20 000 francs yi, ni ma sa suukaru koor a ngi noonu, sama gàmmu la nag. Ma ne ko nag yaa ma moom, comme yaa ma jox suukaru koor daal, yaa ma moom. Waaw. Ñooñu ñu nekk bitim réew ñëpp nag, mënuma leen a lim. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Ñu ngi may envoyé seen xaalis, ñu ngi may envoyé seen doole. Ñoo ku ci gis vidéo bi rek daal di commencé téléphoné. Waaw, liñ may jox ñu jox ma ko, waaw.
Léegi Ku la bëgg a jot tey ji, ci yan numéro la la mën a jotee pour woo la?
77 506 11 49, 66 500, 77 506 11 49. Mooy sama numéro, mooy sama numéro, waaw. Waaw. Omar moom ma lay wax nag, Omar moomu commerçant bu mag la, te day jàppale doomu aadama yi, day jàpp doomu aadama yi, di leen jàppale. Ku mu dégg sa tawat daal, loxoom dugg na ci biir. Waaw.